Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba gaañamul baaga. Tribune yéene kaay naan maan fa nu jëm, ndax baag am na fa? Laaj ba moom moo di bu fa baag amee sax, ndax ndox am na fa? Sa ñaari loxo sa bopp na jege nopp yi de. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma kawteef réew mi daal, riirum borom ñaari tur yi. Saa boo yeewoon ni jeex na, mbir yi di taqar naase. Yéene kaay bi dee média bi naan maan jàpp gi dey, waa brigade de recherche bu Kër Massar sonn nu, tàyyi wunu, ña ngay jàpp rek, gaa yaa ngay jàpp ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan tension, coow lii daal soriantoowul ak luy jeex. Xanaa kay ñu wax la la ca mujjee am rek, waaye njeex gi moom Yàllaa xam. Am na ci médecin boo xam ne dañoo njortu ne ci coow la la bokk, njortoon ni daal farub nita. Yéene kaay bi naan maan suspecté nañ ko, jéem nañ koo jàpp, moom médecin ba jéem a xaru, maar day taali, maar day taali, maar day taali. Tribune naan maan moo am gannaaw ba ñu ko bëggee jàpp, ci la ñaabar ñaabar yi nag bëggoon xaru faat boppam kay fa yallaahu. Ci téléphone lañ ko fekk mu doon far, ñu daw kay jàppi ko. Yéene kaay bi naan maan ña ngi ko fekk nag ci aéroport international Blaise Diagne, mu ne ñàpp ci vol façon yéene riir riiri daw génn réew mi. Ca lañ ko tegee loxo, waaye laataa teg loxo gi day jéem naa jël ay comprimé naan na ko. Yéene kaay bi naan maan jéemoon faat bakkanam, mooy 66eelu suspect boo xam ne topp nañ ko ci mbir mii, teg nañ ko ca loxo. L'Observateur naan maan booba day coow li pàcc pàccal ko xanaa rek, ndax brigade de recherche bu Kër Massar moom day ubbi foyer ba maar day taali. Fàttaliku leen yéene kaay Futur Média bi naan maan ubbi woon na ko ca Yëmbal Sud, waaja nga xam ni moo doon wootal xaritam te mu amoon 20 at. Yéene kaay bi naan maan teg nañ ko loxo, tegaale loxo juróom ñoo xam ne njort nañ ne ay partenaire am lañu. Ba ñu ko tegee loxo, dafa ñaabar ñaabari wax ci viol gi nga xam ne ba mu nekkee xale lañ ko ko defoon, waaye tam seet gi yër gi fu mu toll ma ngay yër koo xam ne dees na séq ak moom à tout moment. Yéene kaay bi naan maan xamal na enquêteurs yi ne leen day dem ba ci ay site yoo xam ne borom ñaari tur yi nga fay wër, su ko defee nga mën ci am partenaire boo xam ne mën ngaa séq ak moom. Ñu ne ko ban site la? Mu ne fàtte na turu site ba. Yéene kaay bi naan maan ma nga ak jàngoro ja ca deret ja. Kenn ci partenaire am di chauffeur boo xam ne 41 la am. Yéene kaay bi naan maan moom it gasax na jàngoro jàng ca deret ja. Les Échos yéene kaay naan maan révélation yi day saa boo yeewoo mu lay gën di choqué ba maar day taal yi. Am na foyer boo xam ne gis nañ ko ca Yëmbal, waaja nga xam ni moom lañ ca njëkk jàpp, moom nee na mënul téye boppam, fu mu tollu daal day bëgg di sëy, jaay moroomu góoram lay bëgg di sëyee. Yéene kaay bi naan maan ñeneen ñi nga xam ni jàpp nañ ko ak moom di juróom ci partenaire am, teg nañ ci table enquêteurs yi lépp ne leen moom lañu. Am nag médecin boo xam ne fi mu ne ña ngi ko hospitalisé, da doon jéem a xaru, ña ngi ko jàppee ci dossier bu rëy ba Kër Massar. Libération yéene kaay naan man tension, moom jàngkat ba day kamulong jàpp lu ko ca Mbàkke. Xamle na ni ab relation officielle nag la am ak jàngkat ba. Xamle it na ni yenn saay daan na jëfandikoo sinébar ngir yokk dooleem. Libe naan man médecin ba it fi mu toll nii ña ngi koy surveiller ndax dafa doon jéem a xaru. Ma nga naan man ca Ndar moom beneenu foyer ubbeeku na fa it fa yàllaaxu. Maître couturier yéene kaay bi naan maan moom la nu jàpp, brigade de recherche bu Saint-Louis moo ko daal di def, jàppale nan ak moom.